Sëñ Modou, man loolu laa ñàkk. Loolu laa manqué, affection yaay laa manqué. Loolu moom, oh, loolu moom sonal sëñ Modou. Sëñ Modou, aw ma yaay.
Nijaay mooy maye. Promettre naa ko nag ne dinaa dem seeti ay waajuram.
Déet tonton, dama bëggoon nga xaar tuuti, comme ça boo waree dem man dinaa la ko wax.
D'accord, mais xam nga jigéen mattu àll la. Ni nga koy gisee bëgg ko, noonu la koy keneen di gisee bëgg ko. Te nag Sénégal, sama jarbaat moo fi gën a rafet. Damay bañ ñàq ndax yéene naa la ko.
Sama yaay bi may indi ci àdduna ci la génn àdduna. Waaye Yàlla moom mooy sañ di def, te ñun ay jullit lañ, dañuy nangu.
Bon, soufflons un peu. Allez, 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 allez. Booy xool, yaa ngi yàq suñu reer ah. Non, quand même, il faut pas réveiller des souvenirs comme ça là. Papa, arrête. Toi aussi, nous sommes, on est ensemble, tu es un homme.
Te yaa revenu di ma ñaan faveur pour sa jëkkër. Xam sama point faiblesse nag nga may jaar ci jigéen ak social. Bref, dinaa la dimbali. Sa jëkkër dina jotaat yaayam, mais du maak moom, du maak yow. Condition yi may teg, Waziz laa koy waxal, parce que bu ma ci desee ba tey, Waziz am na ci wàll.